Dañ fi daje tey ci cadre benn projet boo xam ne ñu ngi ko tuddee Making Work, te suñu ay partenaires Humanité Inclusion jàppale ñu ci appui technique ak financier. Ñuy waxtaanee violence basée sur le genre, mooy métital yi nga xam ne dañ ko jëmale ci ñi nga xam ne dafa nekk ci diggante nit ak nit. Waaw, tey moom la ñuy waxtaanee, surtout ñu ci jëm ci yi nga xamante ne jigéenu way laago yi dañ koy dund, ndax ñëpp xam nañ ni jigéenu way laago yi dañuy dund métital en tant que femme, mais dañ koy dund tamit en tant que personne handicapée. Looloo taxoon ñu teg benn place, benn centre d'écoute, mooy centre boo xam ne dañ ciy déglu ay jigéen. Centre bi defe naa innovation la, ndax boo wëree Sénégal gi yëpp amul centre boo xam day déglu jigéen ñi, rawatina jigéen way laago yi. Léegi nag dañu gis ni loolu dafa amal jigéen ñi njariñ, parce que nit ki bu fekkente ni day dund soxlaam te amul fenn fu mu ko mën a waxee, loolu soxla boobu mën nañuy wax ni du am saafara. Bu ñu leen dégloo ba pare, déglu boo xam ne dañuy bokk ak ñoom seen soxla, am nañ tamit ay système de référencement lu jëm ci wàllu yoon, ndax bari na ñoo xam ne métit yi ñu leen teg yoon moo ko mën a saafara. Mais jokkoo nañu tamit ñi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllu wér-gu-yaram pour bu fekkente ne seen soxla dafa jëm ci wàllu woowu, ñu mën leen yabal. Waa action sociale tamit, ñi nga xamante ne ay ndimbal la ñuy jëmee ci askan wi, ñun tamit jokkoo, ñu ngi jokkoo ak ñoom pour bu ñu amee ñu fa war a yóbbu, ak waa développement communautaire, bépp kuréel goo xamante ne rek dina mën a dugal loxoom ci prise en charge bi nga xamante ne femmes yi nga xam ne dañuy dund ak laago, ñu ngi leen koy métital yi ñu leen di teg mën na ko saafara. Loolu jokkoo nañoo ak ñoom. Bon, mën nañu wax ne jigéen ñëpp dañuy am ay métital ak métital bu mën a doon, ndax forme yi dafa bari. Mais ñun jigéen way laago yi, forme bi gën a metti mën nañu wax violence culturelle wala perception, gis-gis bi nga xamante ne askan bi am na ko si way laago yi, jàpp ne boo nekkee way laago rek yow genn wàllu nit lañ lay tuddee, wala nit nga koo xamante ne amoo àq ak yeleef, te loolu mu nekk lu metti. Xam nga yooyu yëpp buñ ko boole.